Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu sargal suñu mbokk mu ñuy wax Serigne Cheikhouna Lo Ngabou. Yónnee ma démb liggéey bu mu def ci Alquran Karim, di tafsir ci wolof. Loolu yaakaar naa ne ñi xam dëgg-dëgg Alquran xam nañu njëriñ la fu mu tàmbalee, waaye xameesul sax fu njëriñ la yam. Ndax làkk yi ci àddina yépp daanaka am nañu farlu, am nañu góorgóorlu ba fexe leen ko firil ca seen làkk yooyee. Kon sëñ Cheikhouna lii mu liggéey, su fekkoon dañoo nekk ci réew mu normal, jël na ci décoration boo xam ne bii, jël na ci sargal boo xam ne bii àddina yépp dañ koy déggandoo. Waaye ñun de ñu ngi koy ñaanal suñu borom tabaraka wa taala, moom mi mën a fay. Yàlla na ko ko defal gudd fan ku ànd ak wér ak jàmm ak sutura ak xéewal yu bare yoo xam ne yii dana ko gën a mën a may mu am àggale yéeneem ci lislaam. Di sàkku ci bokk yi yéen ñëpp, ku dégg sunu kàddu gi nga wax sëriñ Cheikhouna Lo Ngabou, yàlla na ko Yàlla nangul jëfam, defal ko ko muy aajo ju faju àddina ak alaxira. Bala nuy dem ci suñu waxtaan, ñu ñëw ci ay baat yoo xam ne dégg nañu ay nit wax ko, ay tuumalaati jëm ci Ousmane Sonko. Su ma juumul, benn député la Assemblée nationale bu ñuy wax Matar Diop, mu yëkkati ay kàddu tuumaal ko Ousmane Sonko ni dafa bind leetar Macky Sall di ko tinu ci njabootam. Wax ni Ousmane Sonko itam dafa am xaalis bu mu jot ci ay contrat yu mu signé woon ci ay pétrole ak dugguma ci wax jooju lu sori. Waaye daal xam naa ne ñaari baati tuuma génn na yoo xam ne suñ fi nekkoon di ko faram-fàcce day gudd. Xam naa sax moom fa ñuy mës a àgg mooy Ousmane Sonko biir na, waaye da ko yàq. Clinique sàngam la dem, docteur sàngam a ko ko yàqal. Loolu moom xam naa dinañ fa mës a àgg. Waaye su boobaay nit ñay déggandoo rek. Am na loo xam ne nag moom def ko ñaaw na. Booy ŋàññi sab nawle, ngeen di jàkkaarloo ba yàgg mënatula jàkkaarloog yow wala mënatulaa tontu. War ngaa am ngor, su fekkee ne ngor moom am na sens ci yow, ba dootoo ko tudd li fekk muy mën a jàkkaarloo teeg yow. Mu wéradi wala mu nekk ci loxo wala mu tukki tukki bu sore boo xam ni mënta wax sa ginnaaw, mënta wax ginnaawam. Kooku danga koy muñal ba mu teewaat. Loolu mooy ngor, loolu mooy yiw, loolu mooy ñekk. Waaye nag ak lu mën a am, sénégalais yi moom am na ci nu am xel. Wax ji moom soxlawul lu dul preuve. Danga ne bind na Macky Sall lettre, na nga def ba xam ne bind na ko mooy gis nga lettre. Looloo fi ne de, ndax lettre ba moom su dee Macky Sall la ko bind, yaakaar naa ne buy am ñu koy xam du ñu bari, du ñu bari. Rawatina bu ko defoon lettre bu personnel, nga xam ni Macky Sall ci loxoom mooy xottil boppam lettre am. Kon lettre boobu yaakaar naa ne ni nga ko waxee am nga ci firnde. Soo ko indee rek sénégalais yi gëm ko, boo ko indiwul ñu jàppe ko li fi xewoon rek mooy di fen di terloo. Xaalis bi nga wax ne jox nañ ko ko it, yaakaar naa ne am nga ci ay preuve, ay firnde, contrat baak ya mu àndal. Ndax fii kat bari na fi contrat yu ñu fi wone ak i preuve yoo xam ne yii mi ngi ci internet bii. Kon loolaat yaakaar naa ne am nga ci preuve. Xaaruma nag yoon di la woo di la ci laaj, ndax réew mi moo ni doxee. Am na keneen ko bu waxoon leneen lu mel nii jëme ko ci yéen, waxtu yi fekk nañu woo ko citation directe wala lu ni mel. Li ngeen bëgg nag mooy féréw li nit ñi ci ay waxi caaxaan ba ñu nekk ci leneen. Yaakaar naa ne loolu nag moom du am. Noonu Bokk na ci ñi koy doxale ngir dindi xelu nit ñi ci essentiel. Essentiel moom ba tey mi ngi ci xelu nit ñi. Li ngeen war a xam nag mooy ay nit ngeen, te nit jëfi nit moo koy jox daraja. Lu ko mooy yaag monstre yi di wan nit ñi yéen a yem, te foofu lañ lay classé. Foofu defe naa ne fa la ñu classé ki ñuy wax Madiambal. Moom li muy jàmb, su yaakaaree ne loxoom dina ci set, xamul li xew. Ku xam nag moom lan la mës a jëriñ Sénégal mooy Madiambal lan? Wax leen ma ko rek, lan? Ku mën a teg benn baaraam ci lu Madiambal mës a jëriñ Sénégal? Xanaa yor benn groupe de pression, pas groupe de presse, groupe de pression, di jéem a noot nit ñi. Loolu la doon jéem ak Ablaye Wade, sottiwul woon ca jooja jamono. Wallahi am na nit ñoo xam ne ñi diine daf leen a gedd. Dañu juddu ci diine, waaye loola rek lañ ci am. Loola suñu Boroom tabaraka wa taala doon wax, moom la may fàttali: qaalatil arabu amanna, qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil limaanu fi qulubikum. Dañu ne ñun dey gëm nañu Yàlla. Mu ne déedéet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne leen yéen gëmu leen Yàlla. Wax leen ne dugg nañ ci lislaam nii rek, waaye nag liimaan moom duggul ci seen xol yi. Madiambal ak ñu mel na moom ci foofu laa leen classé. Waxatuñu waxu diine ak waxu lislaam, parce que est-ce que ñoom daañu bàyyi xel loolu? Bu ko defee ñu yemale kàddu gu fii ci loolu. Sénégalais yi ñoom am nañu xel, daañ ko mën a faram-fàcce. Suñu waxtaan ci tey mooy ñuy dimbalante, di dimbalanteeg suñuy bokk ak suñuy dëkkandoo yi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Te réew mi yaakaar naa ne 10 yoo fi yëkkati, 7 ya sañ ngaa wax ni ñu ngi dund li mel noonu. Taneente naga fi ne am na ñoo xam ne ña nga giijal ba jéggi dayo, am na ñoo xam ne ña nga amas tuut. Kon kenn ku ci nekk am nga loo mën a dimbalee sa moroom kemtalaayu sa kàttan. Ñee ngi wéradi, amuñu lu leen faj. Ñee ngi ami bor. Am na ñoo xam ne ñii lu ñu lekk dong tëna leen. Mbokk yi, wallahi am na ñoo xam ne ñi daañu xëy suba seeni doom mburu mu ñu lekk, daggitu mburu buy jar 20 dërëm mënuñu ko am. Wërsëg ku ko Yàlla jox, jox la ko pour yow dong. Te boo koy def di ko yëkkati di ko jox ay doomu aadama, nang ci bàyyi xel ci laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Na am sutura, bul ci séentu lenn lu dul payuk suñu Borom tabaraka wa taala. Mu naan la jërëjëf ak jaaraama, wala moom mu jekk ko ëllëg fay la, bul xalaat loolu, defal te Yàlla tax. Yàlla mi mën a fay du la seetaan. Boo dimbalee nit tey, bés a ngi ci bés, ñàkkul da nga soxla fu la Yàlla di dimbalee. Mën naa bañ a doon alal jooy soxla, waaye mën ngaa nekk ci digg diggante yu metti yu xat yoo xam ne la nga dimbalee woon nit ci yërmande, suñu Borom dana yebal yërmande mu ñëw ci yow. Nit dana jëf itam sàkku woy aw woy. Dëgg la payug Yàlla, waaye aw woy. Loolu moo tax suñu Borom tabaraka wa taala di wax ci Alquran jëf yu safaan, di ko nettali ngir nit ñi jànge ci, xam ni ka doon def lu safaan lii la ko jural, fii la mujj. Waaye muy nettali tamit lu baax lu nit defoon, muy ak fàttaliku gu rafet, di woy wu rafet. Kon nit dana jëf ay jëf ndax bëgg lu mu gàtt-gàtt bu fi jugee ginnaawam ñu mën a teg baaraam ci ne lii de lu mu daan def la. Say bokk di la jooy ci seen biir xol, waaye di jooy taxawaay ba nga amoon ci ñoom. Waaye bàyyi ba nit faatu, nga ñëw këram indi saaku ceeb, indi bidongu diwlin, te xam nga bés boo xam ne bii xëy na ko dépense te na ko. Sa bidongu diwlin boobu ak sa saaku ceeb boobu dey, yaakaar naa ne soo amoon tuuti conscience doo ko fa yóbbu. Ba mu feebaree ci feebar, fekkee ne feebar boobu ko rey la, Baraana kuy jël mbuusum fruit, jënd banaana ak fruit ak pomme ak orange, yóbbul ko ku feebar ca hôpital. Boo demee fekk ko ñu samp ko ay butéel, yaakaar naa ne ña fa nekk di ko xeru accompagnant ya, ñoom seen xéewal lay doon. Loola nga dépensé xaw a àgg 200 ba 300, joxe woon ko ñu jënde ko ci, yokk ko ci ordonnance ya moo doon gën, fay ca analyse ya moo doon gën, bu dee def rajo ñu defal ko ko ca moo doon gën. Waaye kon taxawaay bi nga xam ne moom la soxla woon defaloo ko ko. Kon mbokk yi, dëkkandoo yi nga xam ne dañu néew doole, mbokk yi nag rawatina, ndax wa ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Sa ñaari way jur seen soxla ci àddina waruta am sa alal taxaw ci wet gi. Li fekk ñu ngi dund, buñ fa jógee bàyyi nañ fa ak njaboot, mooy aqrabin, jege ñaale yi, say mbokki ndey, say mbokki baay. Loo mën ci lu baax loo leen mën a defal, bul ko xeeb, ndax ginaar kenn du ko xeebal woppam. Bu tàkkusaanee soo moytul mu wuy ji boroomam. Kon kemtalaay la nga am bokk kook ñoom, dalal seen xel. Su ëllëgee loo am loo amagul danañu xam ne amagoo ko. Koñ ba nga dëkk, dëkk ba nga dëkk, nga juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, Yàlla dogal nga dox ba teraanga ñëw ci yow, waru leen a fàtte, waruloo leen a fàtte, war nga leen a bàyyi xel. Te foofa yaakaar naa ne loo fa xamul dalaa neex, loo fa xamul rek dalaa neex, nga def ko ci sutura it nag, ñu bañ lay rang ak di buuxante sa buntu kër ak di la bindi leetar di ko ngay lem di denc, ngay taxaw ci dimbalee leen sa kemtalaay kàttan. Waxuñu nit ki nag mu def lu mu mënul, loolu kenn waxu ko, waaye Yàlla may la wërsëg nga ñëw ca koñ ba, au lieu nga dimbali nit ñi ca lañu soxla, nga gis kuy dem di jënd ay mayo di jox équipe bu nawetaan ba, bu ñuy set setal muy jënd ndox di joxe. Loolu amul njëriñ, amul njëriñ. Nit day wut lu baax loo xam ne lii boo ko defee mu jeexital ca waa koñ ba yépp. Am na fa dispensaire boo xam ne soxla nañu garab, wala am na fa matériel bu amul ca dispensaire ba, am na fa yeneeni yitte yoo xam ne ca koñ ba boo ko xooloon xam ne lii kat buñ ko defoon muy njëriñu ñëpp, nga def ca sa kemt lay kàttan, di yërëm ña nga nekkal, di leen suturaal ca la nga am, di leen fajal seen soxla, di leen teggil seen njàqare. Ndax loolu bala ko Yàlla di jox, joxu la ko woon pour yow dong de, joxu la ko woon pour yow dong. Bu tàmbalee ci 10 millions de francs rek ak lu ko yées, ku ne xam na ne ku ko am cib dëkk du sa wërsëgu bopp, du loo xam ne lii yow dong yaa ko war a lekk bàyyi nit ñi, du yow yaa ko war a lekk bàyyi nit ñi. Suratul Baqara aya 267. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi wala tayammamu alxabisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxizihi illa an tuxmidu fihi waalamu anna Allaha ganiyun xamid. Yàlla suñu boroom nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, jël leen ci li teey ci li nga xam ne moom ngeen fàggul seen bopp ak li nga xam ne maa ko génnee ci suuf jox leen muy seen wërsëg. Bu leen jël la ca bon, la nga xam ne amu ca njëriñ, di ko jox ay nit, te nga xam ne loolu ngay joxe yow tey, bu fekkoon ne yow lañ ko jox dangay doo ko jël, lu dul da ngay gëmm. Kon mooy loola daal soxla woo ko, lekk ba mu des ay desit, nga fanq bool bi, faxas bool bi, dajalewaat ko di ko joxe. Loolu moom du sarax, loolu teggi ku sa bopp la, teggi ku sa bopp la. Suñu boroom tabaaraka wa taala dafa bëgg booy joxe na nga joxe lu baax, lu teey, loo xam ni loola boo ko doon boo buñ la ko joxoon yow nga jël ko soo tollee ci soxla. Asheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bil faxshaai wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu waasiun alim. Yàlla nee na seytaane nag day dugg ci sam xel, dugg ci sa xol, nee na nag di la soññ ak a ñaax ak di la dikk ngay nekk ci ak ñàkk.
Naan la lii de boo ko joxee ñii, li ñu bëgg mooy nga mel na ñoom, nga torox na mel na ñoom, ñii ku leen topp yaag ñoom ay yem. Bu ko defee loola day daal di lëmbaaje sa xol ba loo doon def ci lu baax, wala nga def nit mu delloo la lu dul loola, nga ne man de dootuma defati lu baax parce que nit ñi jaruñu ko. Bu ko defee seytaane yàq na sa liggéey. Mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.